Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, daleen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Li ci gën a fës te ñu na mu ko jukki dina bokk ci bàkk wi tooy bëri ci ay gox yoo xamante ni jamono yi ñu ngi ci ay jafe-jafe, ndax seeni ay màkkaan sax nag ndox mi dem na ba daal di koy nangu, fu ci mel ni jàmm gën. Mu mel ni nag askan wa génn la ñu def, mer ba futtu, baare li nga xam ne moom moo di route nationale 1 ba. Ñeneen itam ñoo xamante ni def nañ ñu mel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Yëmbal, route de Boune, foog mel ni nag ginnaaw raay itam daañ fa dem fekk fa suñu ndaw la nga xam ne nag moom moo ñu fa teewal jamono yi. Ndaje wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ñi ki tey ji ci suba, mu ñeel langu politique bi fii ci réew bu Sénégal, élection locale yi, départementale yi, la nga xam ne moom lañ ca namm fi ci ay koppar ci ñi nga xam ne nag taxaw nañ ngir daal di samp seen ay nënd, ñu ngi ko xayma ci 40 million. Mu mel ni itam ñàkk déggoo la ñu nemmeeku ci ñi féete ci kujje gi ak itam li nga xam ne moom moo di opposition beeg ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci mouvance présidentielle. Ci yooyu jamono, ki nga xam ne moom moo di président bu Commission nationale électorale autonome, moom moomee nag ak njàqare la am ci anam wi nga xam ne nag moom la ñuy joxe li nga xam ne moom moo di certificat de résidence yi. Ci le jotaayu xibaar di ngeen déglu ay kàddu ki nga xam ne moom moo di Doudou Ndir. Daañu wax itam ci wàllu wér gu yaram. Mu mel ni nag chef bu service néphrologie nag bu hôpital Aristide bu Dantec moom mooy sàkk ab ñetteel wi dose ci ñi nga xam ne nag dañuy dund ak insuffisance rénale. Moom professeur El Hadji Farika di sàkku rek ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dundeek boobu la jàngoro ñu gën a faral li nga xam ne nag moom moo di xeex bi ci jàngoro yi mbas mi. Ci yooyu la jamono itam, ca département diwaan bu Mbour amu fa benn CTE boo xamante ni nemmeeku nañ ko fa. Askan waa mer ba futt la ñu def. Tàggat yaram, Coupe du monde bi soccer, mu ne nag ñooñu Alseni Ndiaye nag daal nañuy làbbali Uruguay 6 bal ci 1. Lu ni mel mi ngi am ni ki tey ji ci suba fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Moscou. Mbokki, lu ni mel ay tënk la, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi. Ñu doore ko rek na nga xam ne noonu la ñu ko junjee woon. Mu mel ni nag bàq wi tooy tax na bëri na ci ay gox fii ci réew bu Sénégal yoo xamante ni askan wa fay yeewoo nag jamono yi ñu ngi ci ak njàqare, ndax itam seeni ay kër yoo xamante ni ndox mi nangu nañu ko. Mu mel ni nag ña dëkkee ca diwaan bu jàmm gën mer ba futt la ñu def, daal di baare li nga xam ne moom moo di route nationale 1 bi. Jamono yi li ñu bëgg moom moo di ñu daal di dikk ak ñoom ci ak ndimbal. Marcel Farba Maron Mardien ci reportage.
Oto yu bëri yu taxaw ay waxtu ci route nationale bi, askan bi di moytu ndox mi wala sax di xuus ngir mën a dem defi seeni activité. Situation bi ni mel moo am ci banlieue Dakar gannaaw taw yu bëri yu wàcc ci capitale bi depuis 2 fan.
Ñuy ñaan le président de la République, ñun solution définitive lañ bëgg, ñu ñëw def ci assainissement baax, def fi ay canal yu baax. Bu tawatee ba pare ndox mi dem. Te à chaque fois bu tawee ñu indi moto pompe yi nga ci dem, ñu bàyyi fàtte année boobu, année bi ñëwaat mu melaat nii. Loolu solution. Nous voulons une solution définitive au niveau de Diamaguène Sicap Mbao Tivaouane Diacksao, loolu lañ bëgg.
Dugg ci koñu Diamaguène yi doon lu gën a jafe. Kër yi, centre de santé, tali yi ak sax almer, bërëb yooyu yëpp am jafe-jafe bu mag ndax inondation yi.
Problème assainissement la rek, mooy dëkk bi defar nañ ko mu dem ba màgg, ndax dëkk day màgg. Diamaguène ñoo ngi fi ñëw depuis 1960, sunu maam yi ñoo ko créé. Ñu ñëw ba nii kay, bu dëkk buy dox da ngay dox ànd ak moom. Nan ñooy dox ànd ak moom? Mooy autorité fi nekk ñooy xool jafe-jafe yi. Su dee seen compétence la, ñu defe ko. Bu dee seen du seen compétence, fii au niveau de Diamaguène am na ay député, am na ay maire ñoo xam ne tey jii ñoo war a porter combat bi yóbbu ko si kaw, ndax ñoom ñooy baatu askan bi. Loolu rek ay suñu problème.
Nawet bu ne inondation doon coono bu rëy pour Dakar ak banlieue am. Pourtant ay at a ngi ni gouvernement bi di annoncé ay projet yu am solo ngir dàkkal ko. Septembre 2020 rek, 30 milliards suñuy koppar le président Macky Sall annoncé woon ngir xeex inondation yi.
Inondation boobee, Marcel Farba Maron, du mel ni nag ñu dëkkee ca jàmm gën dongee la laal. Ñeneen itam ñoo xamante ni lot nañ ci dund wile jafe-jafe, muy askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Yëmbal nag, route de Boune. Ñoom itam mer ba futtu la ñu def, di ñaalu bu baax a baax yaa ci yàccaaral wi nga xam ne nag nemmeeku nañu ko ci ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi fii ci réew bu Sénégal. Gis ngeen ko noonu nag, ndox moomee di walangaan di wutali ci li nga xam ne nag moom moo di seeni ay makkaan.
Ginnaaw diwaan bu Yëmbal, feneen itam ñuy dund lu ni mel di diwaan bu Dalifort. Mu mel ni nag askan wa la ñuy joytu bokk na ci rek ñàkkub assainissement. Ki nga xam ne moom moo di jiit bu bokk moomeel ba xëy na wàcc ci li nga xam ne nag moom moo di terrain bi, moom Mamadou Mbeng ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ñooñam, la ñu bëgg saafara képp dong la. Alxasan Ba, Pape Sangone Mbaye ci reportage.
Xol bu jeex la yeewoo, gis butikam fees del ak ndox te mënu ci dara. Moom daam, ndoxu taw yi fi wàcc biig ak léegi daanaka sonal na ko.
Bagage yi yëpp a yàqu, yëpp yëpp. Même daaw nii la, ceeb bi lu ci bari dafa tooyoon. Chaque nawet nii la ñuy nekkee daal, bagage yu yàqu rek, waaw, chaque année. Dëkkandoo yi ci biir kër gi ñoom ñëpp ñu ngi ni, ñoom it seen bagage yëpp a yàqu, lal yeeg seen matelas yi yëpp a tooy xepp, nelawun ci guddi ba léegi nelawun.
Équipe municipale bi jiite ko maire bi Mamadou Mbeng daal di wàcc ci terrain bi ci quartier yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a impacté, lu ci mel ni Touba Seras, Déggo ak Mor Mati Sarr.
Donc partie boobu moo am na ndox te amagul instant réseau assainissement en eau pluviale, bien vrai que am na eau usée. Donc actuellement on est obligé donc di brancher ay moto pompe di ko sotti ci réseau eau usée yi. Donc li ñu may sens sax, on a anticipé. Donc ndox yi nga xam ni moo doon nekk réceptacle yi, dañ ko créé nañ fa benn système de drainage avec instant les moyens instant du bord xoos ko.
Yenn coono yi itam, boo xoolee askan wi ñoo koy teg seen bopp ndax ñàkk sàmm li nga xamante ni moom mooy liñ leen di defaral. Waaye itam ONAS ñu joxoñ ko baaram tuuma ci yenn doxalin yi.
Dañoo defoon pavage bu bees tax, mais waa ONAS bi ñuy dugal seen tuyau yi ñoo ko toj. Bañ ko tojee nag, reprendre defaraatuñu ko, dañ ko bàyyi noonu. Moo tax boo demee ci tali bi day fees del, daawul fees. Te itam bañ koy kii pavage bañ koy defar, dañ ci waroon a boole wala assainissement ci biir, mais ñoom dañoo teg ba pavage bi nii rek continuer. Léegi nag bi waa ONAS ñooy itam di dugal seen tuyau, ñu dagg, ñoo ko gën a compliqué situation exactement. Liggéeyu Sénégalais amul suivi, dañu amul, ñu defuñu suivi, defuñu benn suivi, dañuy defar nii rek di dem.
Comme am nañu instant deux programmes yi nga xam ne mu ngi nekk en cours Promovilles, donc am nañ fa 2 kilomètres instant linéaires yi nga xam ne dinañu permettre yenn yoon yi ñu def ko pavage. Loolu dina mën a participer si xeex bi ñuy xeex inondation yi. 2022 dinañu permettre que ni zone yi nga xam ni donc amul réseau assainissement eau pluviale ak eau usée, donc ñu mën ko mottali.
Taw yi mujj yu wàcc fii ci Ndakaaru daal di impacté ay quartiers yu bëri, bokk na ci Dalifort. Waaye nag boo xoolee équipe municipale bi boobu ba léegi ñu ngi wàcc ci terrain bi ngir fexe ba soulager ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan yi fi yeewoo.
Ay wax mbokk yi, ñu wutali ca Rufisque Ouest, jagle leen itam la nga xam ne moom la askan wi di dund ci yile jamono. Mu mel ni nag njiit bu conseil départemental ba fa di sàkku ab plan spécial woo xamante ni daañ ko jagleel diwaan bu Tëngéej. Moom Souleymane Ndoye nag mi ngi doon jox ay moto pompe askan wa nga xam ne loru nañ ci mbënd mi. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Medina Zac, quartier Khalifa Ababacar Sy, Babou Salam, Kapek, situation bi doy na waar lool ci cité yu bees yooyu le. Buntu kër yi, xàll yu mag yi ak yoon yi yépp ndox mi daf koo nangu, muy jafe-jafe bu tar ci ña fay yeewoo.
Mi ñuy dund métti na. Visité na leen ba léegi nii benn kër boo xam ne matelas yeeg yëpp yàqu na, buntu kër yi kenn mënul dugg, kenn mënul génn. Problème d'assainissement am na. Décembre bu ñu jubee dina lëndëm, élèves yi dañuy jàng, ñu dañuy liggéey, soo wàccee y a l'insécurité, lampadaire yi doyul. Pourquoi? Parce que xëy na bu ñëwee daal kii mbaaw la bokk, kii Tëngéej la, ba polémique boobu daf ñu sonal.
Ngir ànd ak ñoom ci naqaru mitti woowu nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji, président bu conseil départemental daal na leen di jox 9 moto pompe. Souleymane Ndoye nag di sàkku plan bu mag a mag ngir nag ñu daal di saafara benn yoon jafe-jafe bu yàgg boobelee.
Xool nañu aussi que problème yi fii yàgg na, mën naa wax ay at a ngi nii. Heure bu tawee, population yi dëkk ci contrées yi du ñu nelaw. Lu tax ñu duñu nelaw? Ñu ngi xalaat seen kër yi fees, ndox yaa ngi fees. Gis ngeen ko, yéen a ko constaté seen bopp. Amul tali booy jaar mënoo fa dem. Ñun pour ñu dugg fii sax problème la woon. Dañu wër a wër a wër ba sonn ndax fépp a fees, ndox yi amuñu conduite bu leen di canaliser. Te pourtant am na ay canaux yu jege fii, canaux Eiffage mu ngi fii, lu nekk a ngi fi. Terewul aussi autorité yi ñu ngi def li leen mën, mais loolu ñun ñii en tant que homme politique suñu taxawee di ko seetaan bon, ëllëg su ñëwee si population yi lan lañ leen di wax?
Askan woowu nag di yeewoo ci gox yooyu nga xam ni ba ñu leen sosee yàgguñu, joxe nañ yeneen sàkkuteef, bokk na ci leeral gox ba te it daal di defaraat yenn yoon yi.
Abdou Diouf Diagne, mu mel ni nag inde wi fi muy suuse bari na. Ñu wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca Caaroy ginnaaw raay, fekk fa suñu ay ndaw. Pape Fara Ñing, maa ngi lay nuyu.
Mu mel ni ca caaro yi ginnaaw raay, ndox ma mu ngi wutali li nga xam ne moom moo di makkaan ya. Bëri na ci ay makkaan yoo xamante ni jamono yi dañoo màbb, mu mel ni.
Dëgg la, Cheikh Diop. Jamono ji fi nga xam ne moo nekk ginnaaw raay sud, kon niñ ko yëpp noonu la mel. Bañ na koy sax boo génnee ci tunnel bi, tunnel boo xam ne dafay fees dell ak ndox, mooy accès pour dugg ginnaaw raay. Tunnel boobu terre bi moo fa jaar. Kër yi nekk foofu, am na ci kër boo xam ne lépp moom moo daanu, lépp nga xam ne nag am na ca, maanaam nit ñi dañoo toog booru 20 heures rek bi taw bi di nekk 20 heures, miir ba daal di daanu, fekk nit ñaa nga woon ci biir di tëdd, dañoo mujj fanaan noonu di xoole. Boo ñëwee tamit quartier Aïnoumane 6, foofu ndaw ak leen kaat yi noonu la ñu fanaanee di ngacc ba tey jii ndox moom mënagul a bouger, ñu am jafe-jafe yu métti. Kon nag fii kër yu bëree bëri ni ki biig dafa feesoon ndax ndox yi demoon na ba passé li nga xam ne moo nekk genou yi, dem ba ci kaw a kaw, ndax nag manque système d'assainissement. Te fi nekk nag nga xam ne fi la ndox mi di jaar, tali karo lañ koy tuddee, tali boobu ba léegi liggéey ba yeggul, dafa tagge ténge, moo tax ndox ma di fa des. Système de canalisation bi ñu fay def mu fatt, daanaka biig ñu ci bëri danoo yeewu, seen kër yi fees dell, ñii nelawuñu, dañu xëy yendu ci ba niki tey nii. Ginnaaw raay daal am na fi kër yu daanu, am na fi kër yoo xam ne ndox mi dugg na fa, bayaal yoo xam ne kenn mënut a fay jaar, kenn mënut a dugg, kenn mënut a génn. Tunnel bi dafa feesoon, il a fallu que ñu ñëw ngàcc ko rek pour nit ñi mën a dem doxi seen i soxla, Cheikh Diop.
Jërëjëf Pape Fara, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko, waaye tam di masawu képp koo xamante ni rek jamono yi yaa ngi dund jafe-jafe ci li nga xam ne nag moom moo di mbënd mi, ba tax itam foo nelaw sax day doon loo xamante ni dina ëlëm sa xel. Ñu di la masawu bu baax a baax. Waaye li nga xam ne nag moom moo di xibaar yi, diwaan bu Kédougou, lancement officiel Promovilles wi nga xam ne nag njiit bu réew bu Sénégal amaloon na ko ca woowule diwaan. Boobaak léegi mu ne nag liggéey bi ngir mu door jafe-jafe la, askan wi itam daal di yuuxu wàllu. Ibrahima Jabaxate ci reportage.
2 weer ginnaaw lancement officiel travaux Promovilles bi ci diwaanu Kédougou par président Macky Sall, chantier yi dooraguñu ba léegi. Machines yi ak engins yi ñu indi woon pour tàmbali liggéey bi, yóbbuwaat nañ leen ci yeneen i bërëb. Loolu moo waral sax kii di njiit comité pour la réalisation Promovilles bi ci diwaanu Kédougou yëkkati kàddoom di ñaawlu situation bi ni mel.
Dañu am déception parce que lancement président bi bu mu ko defee, dañuy kontaanoon, dañu ne ah, le lendemain dinañu commencer travaux yi pour que vraiment ñu mettre les populations ci ay conditions yoo xam ne dana leen permettre ñu mën a vaquer à leurs occupations. Mais au finish, vraiment gis nañu vraiment affaire bi, dañu def lancement bi rek et matériel yu fi nekkoon yëpp jël nañu leen yóbbu leen. Déception la ñu am nag, vraiment dañuy am déception dëgg-dëgg nag.
Même gis-gis la coordonnateur forum civil bi ci Kédougou am, te mu ngi gën a ñaax autorité ñu amal suivi projet ak programme état yi.
Dañoo jaaxle, dañoo foogoon ne comme niñ ko waxee vraiment tournée économique la, mais dafa mel ni nuroo na léegi ak tournée politique. Bu ko defee moom vraiment Promovilles bi, Kédougou dafa bokk ci Sénégal, te en plus maintenant ville vitrine la, parce que ñi jógee Mali, ñi jógee vraiment Guinée, Kédougou la ñuy kii fële. Au moins bu fekkente ne capitale régionale bu ñu demee ba finalement am Promovilles bi, dina tax ba vraiment Sénégal daal au moins ñu respecté ko.
Bi ñu jokkoo ak ñenn ci service technique yi, yaakaar nañu daal ay jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci ay procédure ñoo waral yeex a tàmbali Promovilles bi fii ci diwaanu Kédougou.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen jëmale langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne ni ki tey ji ci suba ñu ngi doon amal ab jano wax itam ci koppar yi nga xam ne nam nañ ko fi ci ku bëgg samp sak ndënd. Ñu ngi ko xayma ci 40 million, mu ñeel nag élection locale yi ak itam départementale yi. Mu mel ni ñàkk juboo la ñu nemmeeku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci kujje gi ak itam mouvance présidentielle bi. Mu mel ni nag ñi ni bu ñu waxee lii, ñetta des itam daal di leen di feelu. Modou Fall, Amadou Ba ci reportage.
40 millions comme caution ci ay élection municipale ak yu départementale, loolee xel mënu koo nangu. Loolee la opposition bi gis. Ñoom ñu ne proposition majorité présidentielle yi amul benn fondement.
Ay fàttali ne ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkaloon tey nguur gi, ba tomb bi jibee ci dialogue politique bi, ñu war a waxtaanee caution bi, ba ñu yeggee ci lim bi nga ci montant bi nga xam ne moom la ñu fixé pour élection présidentielle, dañu ne dañu proposé woon ne yëf yi bu mu weesu 30 millions. Ñooñu bu ñu ñëwaatee tey nag nañu li nga xam ne mooy caution élection locale yi nañ ko yóbbu ba 40 millions, man dama jàpp ne loolu ay waxu nag saxandang la.
Ñuy lay ñoom di ko wax ne liste yi dafay bari, nañ Sénégalais yëpp seede ni li amoon 2014 mu ngi juddoo si ñàkk juboo gu ñàkk gu waa Bennoo yi juboowul.
Yile élection nag, ngir mu jaar ci yoon, faw état bi daal di koy aar ngir moytu mbooleem sabotage comme niñ ko nemmeeku woon ci atum 2014. Kon tey ji kon raisonnable na ñu daal di fixer caution bi Ci lu romb 20 millions.
Éviter également les sabotages.
Caution bi lu jaadu la ngir moytu li nga xam te ni mooy sabotage wala ay candidat fantoche. Moo tax nag ñun majorité bi ñu proposé 20 millions ci type d'élection bu ne.
Pour chaque type de scrutin.
20 millions pour chaque type d'élection raisonnable. Te ñu jàpp ni caution dañ koy delloo bu fekkee ne yow wóolu nga ne élection yi may dem dafa am luñ ciy laaj ci ay nombre ay voix yoo xam ne boo ko amee caution bi da nga koy jotaat.
Bi pas concertation bi wala sax waxtaan yi am ci biir parti politique yi, dañ koo def ci huis clos, ndaxte may ñu woon benn journaliste nga des ci salle bi. Ba ñu génnee nag, opposition bi jàpp ni pilier bu am solo ci wàllu décentralisation tey ñàkk nañ ko. Majorité bi moom sax ci position am nee na organisation élection dafa dépendre rek ci nombre bi bokk.
Modou Fall, mbokki, bokk na ci lu ma leen doon junj bu ñu door yi la jotaayu xibaar. Njiit bu Commission nationale électorale autonome jamono yi nag mu mel ni xelam moo ëlëmu lool ci li nga xam ne moom anam mu ñuy joxe certificat de résidence yi. Moom Doudou Ndir itam, ginnaaw ab tournée woo xamante ni mi ngi ko doon amal ci Ndakaaru, Tëngéej, Jëngëm, Yëmbal ak yeneen gox yoo xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci réew mi, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Modou Diop.
Léegi nag problème yi yoo xam ne gis nañ ko mooy problème yoo xam ne maanaam mi ngi aju ci ay certificat, voilà, certificat de résidence boo xam ne bala nga koo jot il faut nga am certificat de domicile. Ñii ngi naar ñii waruñu ko joxe, ñi lay ko war a joxe, kii waru ko signer, kële ko war a signer, war nañ ma ko jox, joxuñu ma ko. Loolu daal problème yooyu la ñu am. Problème yooyu nag yaakaar na ne ñun mënuñ ci sori trop parce que c'est des problèmes administratifs. Liñ ci mën a wax rek mooy que période contentieuse bi dina am bientôt. Buñ ko ubbee, koo xam ne yaa ngi bindu ci liste électorale, yoon may na la nga dem annuler inscription boo xam ne yaakaar nga ne mi ngi sosu, mi ngi dëppu ci benn certificat de résidence boo xam ne jaarul yoon. Loolu tamit bu ko électeur bi di def, day fekk mu nekk ci liste électorale boobu ci commune ba. Te tamit ñun Sénat ne leen ci jàppale, ne leen ci gunge ba ñu am ci ndam wala ñu bañ ci am ndam, mais loolu tribunal yi ñoom ñoo koy tëral.
Ñu àddu ci leneen, mbokk yi, mu ñeel wàllu wér-gu-yaram fii ci mim réew. Mu mel ni nag chef bu service néphrologie bu hôpital Aristide bu Dantec, moom moomee mooy sekku ñetteel bi dose ci ñi nga xam ne nag dañuy dund ak jafe-jafe mu di insuffisance rénale. Moom professeur El Hadji Farika di sàkku ci ñoom itam ñu gën a baral li nga xam ne moom moo di xeex bi, ndax itam jàngoroy Covid 19 bu leen dalee da leen di faral di sonal. Am na ñenn ci ñoom ñoo xamante ni daal nañu génn àddina. Kàddu yu ni mel mu ngi ko yëkkatee ca ministère de la Santé ginnaaw itam bañ doon fësal bilangu jour bi. Ñu teewlu.
Première vague bi amoon nañu 300 ak presque 50 malade dialysé chronique entre Dakar, Ziguinchor ak Thiès. Ci seen biir 100 yi defoon nañ test Covid. Ci 100 yooyu defoon test Covid bi, maanaam 11 % yi amoon nañu déjà feebar bi. Loolu nag war nañ ci bàyyi xel parce que ñun dañoo anticiper woon au niveau de Dakar, ñu def service de néphrologie, ñu def benn unité Covid pour les patients insuffisants rénaux yu ñu war a dialyser. Boobu ak léegi nag, jusqu'au 14 août, dialysé nañ fa 90 malade. Donc def nañ 417 séances d'hémodialyse pour 90 personnes. Donc 40, non, 90 hémodialysé. Malheureusement ci 90 nit ñooñu nag, 21 fa ñàkk nañ ci seen bakkan, ce qui fait que benn taux de mortalité bu 11 %. Xam nga loolu dafa bari. Malades yi ñu amoon ñu vacciné wu, bi ñu amee Covid bi, vraiment forme yu légère la ñuy def. Vraiment la plupart du temps forme yu légère la ñuy def parce que et puis vaccin bi ak lu ñu ci mënti wax ñun ci, en tout cas li ñu ci jàngat ak li ñu ci gis, vaccin bi il est bien toléré parce que sur 500 malades yi nga xam ne 500 yi nga xam ne ñu ngi koy dialyser à Dakar, presque les deux tiers, maanaam 350 yi vacciné nañ. Ñi vacciné wu vraiment dañoo anticiper woon. Ku nekk kuy vacciné ñu defal la fiche de suivi pour recueillir effet secondaire bi. On a remarqué aucun effet, amul benn effet secondaire bu grave.
Foofee mu taxaw moom professeur El Hadji Farika. Keneen itam koo xamante ni taxawoon na fa ni ki tey ji ci suba di waxtoon ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu dem ak dikk, Gora Khouma lay wuyoo. Xam ngeen ne moom mooy secrétaire général bu Union des routiers du Sénégal. Ndax itam mbas mi bëri na ci loo xamante ni daal na koy tagga témbel ci wowule secteur, muy ñaax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu ñu gën a baral li nga xam ne moom moo di xeexub Covid 19. Covid 19, tolluwaayam fi ci réew bu Sénégal, jàppaleen ne ni ki démb lu tollook juróom-ñaar ci ay doomi aadama daal nañu toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a dëddu. 187 ci ay cas positif la ñu am ci 2972 ci ay test yoo xamante ni nag def nañu ko, 1068 ci ay cas communautaire, 49 ci ay cas grave yoo xamante ni ñu ngi saytu seen wàllu wér-gu-yaram fa nga xam ne itam moom moo di ca kër docteur. Jàppaleen ne boobaak léegi lu tolloog 1648 ci ay doomi aadama ñoom ñoo ñàkk seen bakken ci li nga xam ne moom moo di Covid 19. Ñu àddu ci leneen ba tey itam mu ñeel wàllu Covid 19. Jàppale ne ca département bu Mbour amul benn CTE boo xamante ni daal nañ ko fay nemmeeku, ba tax itam askan wi mer ba futtu la ñu def. Ñu li ñu bëgg moom moo di ñu daal di biral li nga xam ne moom moo di xeex bi ci jàngoroy mbas mi. Du ñàkk daañ ci dikkaat ci xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Ñu àddu itam ci leneen, mutuelle de santé yu agent yu mutuelle de santé yi, ñoom ñooñee nag mer ba futt la ñu def ci jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi koy dund. Seen ak lim bari na jamono yi sax dem nañ ba nekk di àddune ay bor la ñu amee. Fatou Bintou Konté Gervais Yao ñoom ñoo teewoon ci ndaje wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ni ki tey ji ci suba. Ñu seetaan reportage.
Mutuelle d'épargne bu agent de l'État yi nag jamono ji ci jafe-jafe yi metti da nekk. Moom mi nga xam ne la ko taxoonu jug moom moo di jàppale ñi nga xam ne moo di adhérent ñu am paj mu mucc ayib. Mutuelle boobee di bu ñu dégloo ñi nga xam ne ñoom ñoo di adhérent yi, dañoo jàpp ni ci ab société immobilière la ñu nekk.
Yorin bu sell. Loolu nag indi na loo xamante ne namuñu ko ci benn ci mutuelle. Mutuelle bi dañ ko mel na dañ ko transformer société civile immobilière. Fonction moo doon faj nit ñi jàngoro njaboot yi nga xamante ne mooy njabootu liggéeykat yi, mais ñoom jënd suuf rek lañ fi nekkee, mel na ñuy def spéculation foncière.
Teg ci nag ay bor rek fi mu toll nii moo ko wër.
Jël alal bi nga xamante ne moom la travailleurs yi dajale pour aar seen njaboot ci feebar yi, di ko dépenser naka dul noonu, dem ba dajale ay bor yu jéggi dayoo yoo xamante ne waroon fay ñi nga xamante ne ñoom ñooy fay pharmacie, kër docteur yi nga xamante ne dañu contractualiser ak ñoom, ñooy yore suñu njaboot di leen saytu, de ñu dem ba yore leen xaalis bu takku.
Teg ci nag li nga xam ne moom moo di construction mutuelle bi le jamono ji kenn xamul ban xaalis la ñu mën a gëm ni moom moo ko war a tabax.
Dem ci benn construction siège bi nga xamante ne dañ leen woon nañu tabaxal mutuelle bi benn mankaan. Makaan boobu ci ñaari étage, rez-de-chaussée plus deux étages. Ñoom ci seen coobare bopp nga xamante ne seen mandat mu ngi war a jeex ci mois de mai 2019, 14 jours moo ci desoon. Président bi lëkkaloog établissement Mamadou Guèye mi nga xamante ne mooy entreprise bi koy tabaxal, ñu soppi contrat initial ba yóbbu ko ba R+6. Loolu nag indi yokkute boo xamante ne 560 millions la 354 200 francs, teguñu ko ci fenn.
Teg ci nag ñuy remarqué li nga xam ne mooy abus de biens sociaux ci mutuelle bi lee ci ñi nga xam ne fi mu toll nii ñoom ñoo ko jiite.
Mutuelle bi muy bureau exécutif, président bi, trésorier général bi ak secrétaire général bi utiliser nañu 28 millions 534 mille 711 francs pour réparer seen oto ba.
Situation boo xam ne ñii nga xam ne ñoom ñoo di adhérents yi nee nañu bu ñu sañoon li nga xam ne moom la ñuy wax administration provisoire ñu teg ko li nga xam ne moom moo di mutuelle bi ba décision de justice yi jóge fii.
Tàggat yaram, Coupe du monde beach soccer, mu mel ni nag ñooñu Alseni Ndiaye itam gën a wane li nga xam ne moom moo di seen ak xarañteef, ginnaaw itam bi ñu làbbalee Uruguay 6 bal ci 1. Lu ni mel itam ñu ngi ko doon amal fa nga xam ne moom moo di ca Moscou ni ki tey ji ci suba. Cheikh Tidiane Diawo ci leeral.
Diggante Sénégal ak Uruguay, daanaka match amu fa woon, donte waa Uruguay ci simili bu njëkk bi ñoo la njëkk a dugal, Bella daan Alseni Ndiaye, waaye teguñu si 4 simili, Nino Diatta égalisé. Festival Sénégal commencé, but yi di taw ak homme du match bi di Raoul Mendy, nga xam ni ñetti but la dugal. Mamour Diagne ak Mamadou Sylla dugal tamit, ba tax Sénégal daan Uruguay 6 bal ci 1. Gaynde yi am ndorteel bu baax, di xaarandi seen adversaire dimanche, muy Portugal, bokk ci réew yi gën a xarañ ci wàllu beach soccer ci àdduna bi. Suñu si amee ndam, dem si ñaareelu tour bi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Mbokk yi, fii la ñuy jaar daal di bural wi la jotaay xibaar. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Soxna Naata Mbaye noppi na faram fàccee xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Ma leen di jox dig daje ëllëg incha Allah 13h 19h ci xibaar yi ci kàllaamay.